Ami fidèle internaute yu 313 digital, nuyu nañ leen bu baax a baax, dalal leen jàmm encore une fois ci seen chaîne préférée. Comme niñ koy defee saa su ne, tey jii ñu fas yéene wàccati ci terrain bi, defal leen li nga xam ne moo di reportage spécial ci benn information wala boog ci benn actualité boo xamante ne mu ngi ñeel ñi nga xam te ñoom ñoo di dawalkatu moto yi. Ginnaaw bi nga xam te ne ñii di autorités yi jël nañu ndogal ne dañuy daal di sàkku ci ñoom ngir ñu daal di régulariser, waram ñu régulariser li nga xam te ne moom moo di secteur deux yi, maanaam ku si nekk nga fexe am kayit yi nga xamante ne moom nga war a daal di am. Ba tax tey ñu fas yéene wàcc ci ay bërëb yu fasantikoo, maanaam ci ay arrêt yoo xamante ne dañ ciy fekk ay moto, ay arrêt yu différent. Kon ku si nekk buñ ci demee, dinañu daal di tàllal suñu micro ñi nga xamante ne ñoom lañ fa daal di fekk, fas yéene waxtaan ak ñoom ci lu ñeel li nga xamante ne di mbir moomu. Déjà naka la ñu gisee li nga xamante ne moom moo di dogal boobee, maanaam décision boobee, maanaam régulariser li nga xam te moo di secteur deux roues yi, waaye également délai bi nga xam te ne moom lañ leen daal di may, maanaam 3 weer yoo xamante ne mu war a jeex niki 16 fan ci weeru mars ba la ñu daal di dëgmal, ngir ci diggante bi ñu war a fexe ba bépp kayit boo xamante ne war nañ ko mën a daal di am, que ça soit muy carte grise, muy plaque, wala bokk li nga xamante ne moom moo di lu jëm ci wàllum assurance ba ci permis de conduire. Loolee lépp ñu fexe ba daal di ko matal laataa li nga xam te moo di délai boobee. Ñu bëri si ñoom nag ñu déggoon ci ñoom ci yenn ci ay sorties yoo xam dañ koy def ne délai boobee dafa daal di gàtt, surtout ci li nga xamante ne moom moo di ci utum kayit bi ak la nga xamante ne moom moo daal di nekk si biir yëpp. Loolee ci lañ fas yéenee waxtaan ak ñoom, xool dëgg-dëgg mbir moomee naka la daal di demee ak également yan yoon la ñu war a daal di kon jël ngir mën a matal li nga xam ne moo di kayit yooyee laataa délai bi nga xamante ne moom lañ leen di dagal niki 16 fan ci weeru mars. Ñu fas yéene sekk ak ñoom waxtaan, xool ñoom également lan moo si li nga xamante ne moom moo di seen xalaat. Kon léegi-léegi ñoo àndandoo ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di boromi ruuy yi, ñu fas yéene waxtaan ak ñoom si mbir moomu leen.
Wax damay apprécier accord boobu ñu jël, son excellence monsieur le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko. Loolu dama koy apprécier, mais sur des conditions, ndax 3 mois gàtt na gàttul, yaa ngi dégg, parce que ñun ñi dañoo nekk fii di daan suñu doole, on a créé nos propres emplois, yaa ngi dégg, te le nombre de jeunes qui sont dans ce pays dafa bari. Mais nag man damay apprécier initiative boobu, ndax lu tax moto deux roues buy daw daa war am plaque immatriculation wala am permis, assurance, carte grise, yooyu yëpp dañ ko war a am. Man d'accord naa ci loolu. Waaye nag xam nga lu ma doon ñaan, man dama bëgg ñu jàppale ñu, ñu wàññi ko bu baax a baax, ndax len dama suli ñu wàññi affaire bi bu baax a baax, ndax soo bëggee dans 3 mois, ah, ñu yokk ko sax laay wax foofu, ñu yokk 3 mois yi, waaw, ñu yokk délai bi, ndax 3 mois nga wut ci permis, assurance, carte grise, ah, loolu dina métti lool. Su nekkee ne man damay door a ñëw jënd sama moto en valeur de 400 000 wala 500 000, ma commencé di ci cak-cak, ah, amaguma fonds yooyu, ñu foon ma waa ne 3 mois d'ici le 13 mars dafa gàtt. Waaw, wala ñu embauché ma chaque jour may versé. Par exemple yow mii tey soo jëndoon moto, ah, jox ma ko, chaque jour ma lay versé 3000. Xam nga ne te dëkk bi dafa dëgër këcc, yaa ngi may dégg, dafa dëgër këcc instant yi pour nga am 5000 jours problème la. Ñii ñëpp nga gis sama ginnaaw, ñun ñoo bokk arrêt bi, ay cak-cak man lañ, ñun ay diplôme yan lañ yor. Moi je suis un moniteur diplômé des collectivités éducatives, jàng naa, yor naa samay diplôme yu bari boo xam ne dama leen a lem teg leen fale. Waaw, xam nga nag lan laa bëgg, may def un appel la DRFJ na def na ñëw former ñu, ñun nangu nañ sax mu financer ñu sur le plan du transport, la DRFJ. Su ko defee ñun ñu mën a liggéey, mën a fay ni nag par at at nag di fay par ndànk bu su moto bi motee ñu am su dee jëndoon ay moto ti tey ay SH, ñu dama koy jox Assane Mbaye, lebal ko durant 2 ans, Assane di dawal di fay bu moto bi mot mu jël motom liggéey. Balaa boobu man dinaa am loo xamante ne dinaa ci mën a kii. Une fois de plus dama bëgg gouvernement bi gën ñoo jàppale bu baax a baax, gën ñoo encourager, gën a jox kii bi la jeunesse bopp, ndax la jeunesse est l'avenir de ce pays et je pense que ñun mën nañoo doxal bu baax a baax. Ñun Ousmane ak son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man lu ñu après lu ñu teg nii, man dama ciy kontaan, dama ciy ànd, bëgg naa loolu bu baax.
Mais lu jëm ci utum kayit yi, ñu bëri si ñoom en dehors de li nga xam te moom nga di délai bi ngeen di wax, xëy na ci utum kayit bi également ñu bëri boo leen laajee dañ naan la koppar yi ñu siy laat. Exactement mbir moomee naka la demee, bu fekkee ne yow jot nga si gëstu ci mbir moomu?
Bien sûr gëstu naa ci, waaye conditions yi ñu teg, ndax mën naa wax ne moto Jakarta bi c'est polyvalent la.
Ndax man mën naa kaa jënd, su ma ko jënd ci sama turu Assane, moom lañ may defale acte de vente bi. CMC bi ci turu Assane Mbaye lay nekk, dédouanement bi yëpp ci Assane Mbaye lay nekk, yaa ngi comprendre. Mais nag yow mën ngaa ñëwaat ma jaay la ko. Xam nga ñun ñi nga xamante ne on est des villageois, ñun village la ñu dëkk. En plus mën naa jël kayit yi dugal ko sa nii incendie, xamuñu fu muy ñëwee bila, puisque ay bâtiment yi ñu kuule mooy am ay incendie, sakantuma ay néegu ñax. Ñun ñuy dëkk ci village bi, mën nga faa dugal say kayit original bi, photocopier bi nga yor ko, kayit yooyu lakk, foo ko jëleeti da ngay fay xaalis. Yaa ngi dégg? Xam nga nag lan laa bëgg ñu jàppale ñu. Xam nga moto yi CMC, képp koo xamante ne yor na CMC original moto bi, mu xool châssis bi ak CMC mu cohérent, nga xam ne li nekk ci CMC bi moo nekk ci châssis bi. Su ko defee soo ko xoolee, kooku mën nañ koo jox, mën naa joxe 28 000 yi, ñu defal ko plaque am yooyu. Ginnaaw plaque bi dañ koy may numéro bi, mu jënd ko def ko ci motom, après wuti permis assurance am. Waaye permis bi itam, su fekkoonte ne permis mën nañ ci ñu ciy jàppale, ñu defal ñu ci appel d'offre permis bi, ñu wàññi ko bu baax, ñu ne permis bi ku yor temps auto école yaa ngi nii, wala état bi dina la jox temps nga waaw yokku délai bi.
Délai d'obtention.
Waaw, du tuuti tuuti tuuti. Man xam nga lan laa doon ñaan, suñ ko defoon 6 mois, foog naa ne balaa 6 mois yi di jeex tak, ñun ñëpp dinañ am immatriculation. Ku mu intéressé ko liggéey bi cek-cek bi intéressé di nga ko am. Su fekkente ne amoo ko, suñ la jàppee yaa tooñ sa bopp, te su boobaa amatuñu benn intervention. Te nag loolu laa ñaan son excellence.
Côté taxe yi également, taxe yi nga xamante ne xëy na boo demee di ut kayit yi ñu leen si laaj, ndax loolu également am nga xam nga dëgg-dëgg ñenn ñu ngi naan 80 000, fekkee ne plaque bi moom 28 000 la ñu wax, yooyu yëpp nan ngeen ko gisee?
Merci beaucoup, merci beaucoup. Am na ñoo xamante ne li ñuy def du dëgg, du yoon. Man maa ko wax. Am na ñoo xam ne dañoo ñeme lekk mbuxum. État day teg te dans li ma dégg ce gouvernement wax, son excellence monsieur le président de la république ak le premier ministre monsieur Ousmane Sonko, le patriote des patriotes. Xam nga moom lu mu teg, man je suis satisfait, ndax li mu wax noonu le jub jubal jubanti. War nañoo xoolaat direction lu bari, jubanti leen, ñu jubaat ñu jubal. Ndax par exemple 28 000 lañ fax de. J'ai lu le communiqué, lii naa audio, xam nga c'est un commissaire, xam nga c'est un kii, def na vidéo live wax ci waxaat ci insister. Yaa ngi dégg? Nee na même sax dawalkatu moto daa war a takk gant de sécurité, takk chaussure fermée. Man j'accepte, loolu dafa war a am. Deux roues ku koy dawal da ngaa war a sol ay fermé, sol ay gants. Waaye 28 000 yooyu su fekkee nañ ko appliqué fop, képp koo xamante ni yor na CMC original mu cohérent ak châssis, numéro châssis bi, war ngaa war a fay 28 000, ñu dagal la plaque nga am sa lii. Mais ay 70 000, ay 55 000, ay 80 000, dégg naa ko ci, te loolu du dëgg du yoon. Su fekkee noonu dégg naa nag ñu naan su fekkente ne amoo xam CMC, loolu yow yaay dem wuti loolu ba pare, CMC bi ba pare nga door moo ñooñu ñooy fay ay 80 000, ay 70 000, ay 50 000. Te loolu nag ku am, képp ku am CMC original, foog naa ne war nañ la kaa jox. Benn point bi ma fàtte di leeral, xam nga moto mën naa kaa jënd jaayee ko fii ba Saint-Louis, te mën naa dëkk Dakar wala ma dëkk Gossas wala ma dëkk Fatick, jaayee ko fii ba Diourbel. Yaa ngi dégg? Kon nag kooku mënatu la topp kooku pour kooku indil ko photocopie carte d'identité pour kooku mën a immatriculer, ndax xamoo ndax génn àdduna, ndax xamuñu ndax doomi aadama moom mote. Ndax tey su ma gars yi kenn si ñoom su ma jaayoon kii am motom, Yàlla dogal mu génn àdduna, Yàlla mu yeex, ah, to pièce am ay mbokam gardé wu ko, ay pièce am réer, vraiment it loolu dina doon problème. Te loolu daa bari ci moto yi, te xam naa ne loolu su amee vraiment ñun dinañ kii. Te ma leen di ñaan leen benn affaire balaa ngeen di dem. Man bu damaa bëggoon su ngeen ma mënoon a invité sur plateau, man wax tout le Sénégal di ma dégg, ma jàkkaarloo moom di wax mu leer nañ nañ.
D'accord, message bi ngay lancé à l'endroit des autorités peut-être pour lu jëm ci utum papier yooyu ngir ñu yombalal leen.
Man sama message bari na bariwut. Sama message mooy que nañu jàppale, xam ne on est fatigué, sonn nañ. Ñun lii la ñu yaakaar, moom la ñuy jënde. Man loolu laay jënde sama saaku ceebu kër, moom laay dimbale sama yaay suy dem xew, moom laay jàppale sama jabaru mag, moom laay liggéeyee, mooy faj sama soxla. Te Ndakaaru fii xam nga ne su ma xëyee liggéeyu ma, du ma lekk, du ma naan. Ku ma tànd loxo mu ne waa ji mooy loolu, waa ji mooy loolu, na dem na liggéey, na dem liggéey bi. Te am na lu bëri lu may xaar, yaa ngi dégg. Kon nag nañu autorités yi jàppale ñu. Su fekkente ne mënul ñàkk ba mënul ñàkk, nañ ko defal 6 mois. Dans les 6 mois ñun ñu wuti li ñu def. Mais nag maa ngi interpelle encore la DER/FJ, moom tamit mu intervenir, ah, jàppale ñu quoi. Waaw, suñu xam nga lu may way ma DER/FJ nañu ñëw, su ñëwee envers nous, moom nañu jënd ay moto lebal ñu. Ñun laaju ñu xaalis de, nañu jënd ay moto lebal ñu ko, ñuy dawal ay 2 ans, 3 ans, ñu fay leen seen xaalis des ak suñu moto. Je vous remercie, merci beaucoup, jaajëf.
Waaw, autorités yi li fi jël décision bu ñu jël noonu, Man boog pour ma rafetlu moo ko. Dëgg la, Sénégal ñoo ko moom, te Sonko dafa ñuy jàngal lu bëri si xamante ni si politique. Ñun ndaw ñi dañ jeexoon si politique, mais grâce ak Sonko moo ñu indiwaat si politique. Mais nu mu doxalee nii tey, man décision bu ànduma si ak moom, ndax franchement ñun ñëpp ay dóoru nañu yor, ay cag-cag nañu yor, te cag-cag bi ñu koy yor yëpp si jamonoy Macky Sall nañ ko yor. Pour ñu yor ko réew métti, ndax ku nekk ñun ñii ñëpp am na ñoo xamante ne am seen diplôme, am na ñoo xamante ne am seen métier, bàyyi ko fi ñëw si cag-cag.
Mais quand même moto buy daw war nga am sa plaque d'immatriculation, ñu mën la ràññee ma ngir ëllëg lu mënti xew ñu xam ne fii la ci tur bii la ak lii.
D'accord naa loolu, mais moto dafa war a matriculation, d'accord naa loolu moom dama ko d'accord, mais avec noo ko war a mën a amee? Ndax boo xoolee Kaolack ñaata combien de ans nañ fi commencé cag-cag, mais chaque jour que ça fait, chaque fin de mois booy dem si mairie fay fa 2000 francs, te ñëpp am plaque matriculation, am seen gilet, yor si di takk seen casque. Est-ce que mën nga fi gis Kaolack ñu ne gars yi ñoo fa dóor moto wala gars yi ñoo fa dóor lii? Amul, ndax gars yi liggéey wàcc dem tëdd nelaw bu xëyee ba subaa ñu nekkaa si waar bi. Mais lii c'est trop, dafa seer, ndax Jakarta boo xamante ni gars yi 400 000 nga ko jëndee, nga bëgg si fay lu mat plus de 300 000 si ay permis, ay carte grise, ay assurance, loolu c'est trop. Te réew mi neexul. Sonko war na mën a xam ne réew mi neexul, te ñu ñoo ko jàppale, ñoo ko fal. Ñun ñaata yoon, ñaata jour nga fi gis Sonko bi ñu ko war a convoqué tribunal, ñu ne moto yi 5 jours ndaw grâce ak lan Sonko, ndax parce que ñu ne ñooy may essence dëkk bi, ñooy yàq dëkk bi. Est-ce que comprendre? Kon Sonko war na mën a jël beneen décision boo xamante ni war na mën a woyof si ñun, ñu ànd see moom. Sonko décision bu mu jël dañu ànd si moom, mais bii moom ànduñ si moom. Franchement parler, bii moom ànduñ si, d'accorduñ si, ndax ñun ñëpp ay jeunes leen. Jakarta yi doo gis yenn paa yi ko daw, ñëpp ay jeunes leen. Te Jakarta yi am na ñoo xamante ni seen moto yi moomuñ ko, dañ leen ko embauché. Des fois dañ ci daw, mën nañu xëy am 20 000 francs, barki borom daaw dañ koy fay location, jënd si ndox, jënd si nourriture, mu jeex. Kooku léegi boo ko bëgg a laaj 100 000 francs pour carte assurance, noonu lay def, nan lay def? Mais Sonko dafa war a xam dëkk bi dafa métti. Lii du priorité, moto yi du priorité, am na leen lu ëpp priorité, mooy créer emploi, jeunesse bi liggéey, ñu bàyyi cag-cag dem ci leneen. Te ndax loolu déglu woon ñun bi amoon leneen lu gën lii dañ ko fiy bàyyi, ndax lii chaque jour nga gis risque yow, chaque jour que ça fait boo taal sa engin yow wala sa oto, dafa gis benn Jakarta bu def soog wala benn scooter bu def soog. Est-ce que loolu dana doxal réew? Mais ne créer emploi, jeunesse bi liggéey, loolu mooy priorité, mais pas ay plaque, ay matriculation, yooyu du priorité. Man loolu amul lu may wax, di remercier ñëpp. Waaw, Sonko nag yaa ko digge woon nag, yaa ne bi gis luñ xam ñu génne manifeste wax seen bopp, ndax yaa ngi jàngal focus bi nag ba léegi mu ngi fi de. Waaw, la woon foo woon rek ba léegi mu ngi fi.
Mais man leen laa d'accordul quoi, parce que keroog dañoo déggoon premier ministre Ousmane Sonko def benn communiqué na may nañ moto yi 3 mois que ñu ut kayit. Mais d'après 3 mois yi, depuis communiqué bi génnee, policiers yi taxaw ci tali bi, xam nga, di jàpp booy, di leen laaj xaalis, amuñu benn kayit bu ñu lay bindal, jàpp la noonu rek laaj la xaalis, après ñu bàyyi la nga dem, keneen jàppaar laaj la xaalis. Mais yow bu dee da ngaa ne da ngaa may nit ki 3 mois pour mu ut kayit, mu retourné jugee banlieue dem biir Ndakaaru di uti kayit, nga jàpp ko di ko laaj xaalis, kon kooku kañ lay am kayit? Bëri na borom moto yi, booy fii ci banlieue bi lañ dëkk, banlieue la ñuy jugee bëgg a dem service de kii bi bu nekk di registre des mines di wut kayit, ñu jàpp leen di leen laaj xaalis. Yow kooku yow kañ lay am kayit? Kon ñoom dafa mel ni que ñoom bëgguñu ñun ñoo am kayit quoi. Ñun bëgg nañ am kayit, bëgg nañ nekk si yoon, tegu ci yoon, ba bu ñu jàppee kayit yu ñu laaj ñu génnee ko, mais nañ ko yombalal ñu dem wuti kayit. Tey jii ñi ngi nii, xaw ma ñu ne opération la, xaw ma tey kenn mënul liggéey. Grand Yoff fépp ñi ngi jàpp booy yi, te billaahi am na ñoo xam ne tey jii nii lañ waroon ne dem uti kayit, nga jàpp leen nangu seen moto di ko laaj 12 000 wala di leen laaj ay 6 000 francs. Du dëgg, du yoon. Wax dëgg yàlla nag, nañ bàyyi ndaw yi liggéey, comme Sénégal amul liggéey. Ah, fii ñun ñëpp koo gis am na métier. Man mi di wax tailleur laa, damay ñaw, mais métier bi doxatul, ñu bàyyi ko dugg si cag-cag bi. Ah, kon gars yi nan ñu dimbali quoi, cag-cag bi au moins gis nañ ñu tane na ñu dugg si. Ah, gis nañ ñu dugg si di góorgóorlu gaan, xam nga, bugguñu sàcc, bugguñu def leneen, nan ñu dimbali da yàlla tax, ñu xool nuñ ko organiser, oyofal ñu ko, def ci ñun yërmande tuuti quoi, parce que jeunesse sénégalais dañoo sonn. Barki alxuraan, bu gars yi dee xeex ñun la ñu woo ñu jug xeex, bu gars yi dee def politique ñun la ñu woo ñu jug politique. Buñ bëggee liggéey ñu ne doo leen fi liggéey, mais gars yi nañ ñu wax luñ bëgg, nañ ñu wax lan lañ bëgg. Ñun liggéey dong moo ñu tax a jóg, booy sàcc ñu fenuñu. Waaw, liggéey boo dem nag ci secteur yëpp am na ñu koy jubal, am na ñu koy dëngal. Taximaan yaa ngi nii, am na ñu koy dëngal, am na ñu koy jubal. Waaw, kon buñ gis yenn booy ne ci moto yi di dëngal rek ñu singali borom moto yi, nañ bàyyi booy liggéey, nañ bàyyi booy liggéey, yombalal booy kayit yi. Booy bëgg nañ am kayit, mais gars yi ñoo leen yombalal kayit, nañ waxante dëgg. Keroog dem naa fa, am ay paa yu toog foofu ci bunt bi, xam nga, di koj booy di leen encaisser xaalis, naan ay jënd rendez-vous, ay di leen laaj ay 10 000. Loolu nañ ko bàyyi. Gis nga Sénégal dañ koo bëgg a defar.
Mais gouvernement bi tamit, ñun d'accord ci gouvernement bi génnee communiqué am rek, ah toog seetaan ñun nii quoi, bàyyi ñoo gars yi di ñu not ci télé bi, di ñu jaay doole. Booy ñu ngi souffrir te gis nga nii la ñuy def, pousser booy ba booy sës génn ci tali bi, ñu ne waaw jeunesse bi nangam nangam, parce que li gars yi di wax rek, gars yi xamuñu ku tooñ ku fayu lañ xam. Waaw, nañ ñu bañ a pousse ba ci miir bi, parce que instant yi boo yëpp a siisu. Ah, dama koy wax, boo yëpp xonet nañ. Man maa ngi ci arrêt yi, gars yi ñun ñëpp dañuy waxtaan, mais booy ñu ngi xonet. Premier ministre, président Bassirou, ñu ngi lay tàllal suñu loxo di la wax ne la li xew ci télé bi métti na. Ñu ne gars yi li ñuy dund nii du dëgg du yoon. Am na policiers yoo xam dañ lay arrêté nga kii, ñu lay daaneel, booy di daanu di gaañu. Loolu du dëgg du yoon, dañ koy wax ñëpp dégg ko. Li xew Sénégal mi nii la ñuy def nag, bu booy génnee fii, booy dañuy wàcc tali bi de. Nañ régler affaire yi nii, billaay walaay, booy siisu nañ de, nañ ñu dimbali te Yàlla tax.
Waaw, décision bi de moom, xam naa ne moom ñu ngi leen di gërëm ci benn côté, comme li ñu programmé nii 3 mois bi gàtt na lool, gàtt na lool. Sonko nag jàmbaar la, moo ki mu àndal ñu ngi liggéey, mais nañ gën a góorgóorlu, gën a indi yërmande ci dëkk bi. Police it seen liggéey la ñuy def, seen liggéey la ñuy def, ndax ku ci yorul kayit mën nga agressé nit, indi problème lu leer. Mais am na ñoo xam ne dañoo jóg rek pour liggéey, ba tamit kan si mbedd yi sax dañuy daan seen doole. Ku ci ne da ngay daan sa doole. Ñoom nag ñooy programme dog ci biir, ñu ñuy waxtaan ak ñoom sax ak ñoom jam dig mek. Bu ñuy woote dañuy wut ay nit, te ñun ñooy woote, ñun ñooy sànni carte di xuloo di xeex. Nañ jege askan yi, ñu waxtaan ak ñoom. Léegi buñ mënoon yokk affaire bi muy 3 mois wala xam nga 4 mois wala 5 mois, ah yombalal ñu mbir mi bu baax a baax, ñun ñëpp dinañ am kayit. Ndax man mii di wax ak yow sax am ma kayit pour muy leer, mais ki ma jaay maak moom ñoo dëkk. Waaw, ki ma jaay moom maak moom ñoo dëkk. Jaay na ma ñaari moto, beneen bi am na kayit, bii moom amul kayit. Comprendre nga? Mais li ñu wax ni man d'accord naa ci, mais nañ yokk affaire bi, wàññi prix bi, yombalal ñu te waxtaan ak police it ñu wàññi seen débat ci tali bi. Police it du ma contre seen biir, parce que dañuy liggéey seen liggéey. Buñ liggéeyul du baax. Am na ñoo xam ne jóguñu pour liggéey, agressé nit moo tax ñu jóg. Looloo tax sax affaire bi ñuy def affaire kayit nii, mais bu doon lay loolu kenn du wut affaire kayit.
Mais tamit bu ñëpp jógandoo war a ut ci diirub 3 weer, ndax doon luy na
Métti loolu dañuy nekk Yaraax, ñu wut fa Grand Dakar, wala ñu jël mairie yi. Mairie yi mën nañ liggéey loolu, mën nañ yóbbu ñu ci mairie yi, ñii jëm ci mairie Grand Dakar, ñii jëm mairie Ñaari Tali, ñii jëm mairie Grand Yoff. Bu ko defee mu yomb, wala ñu def ko quatre parties, mais benn place kese gars yi mënuñ dem, moto yi ñëw, oto yi fi nekk. Loolu de liggéey bu rafet moom la ñuy def. Président moom maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, ak mbooloom yëpp ak homme de loi yëpp, mais nañ gën a góorgóorlu, gën a yokk oyofal bi, nañ ko oyofal. Ñëpp a bëgg kayit, parce que loolu moo mën a defar dëkk bi. Lu leer laa la wax, loolu moo ñu mën a dimbale pour dëkk bi baax. Am na ñoo xam ne dañuy yàq, am na ñoo xam ne dañuy defar. Nañ bàyyi ñi xel daal, ñi fi toog ñi ñoo woote woon pour ñu gagner. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Ci côté jàpp bi également, waxoon nañ ne 3 mois de grâce, waaye boobu ba léegi daf mel ne gars yi ñu ngi
Booba léegi ñu ngi jàpp. Xëy na nag ñoo yenn saa yi buñ la jàppee, xëy na bu dee nangu nañ li président wax, buñ la jàppee xool ne kii du bandi, du def dara, war nañ ko mën a bàyyi mu dem. Parce que dafa am ñoo xam dañuy raaxu ci biir di agressé, di def lu ne. Loolu moom dafa am ci biir, comprendre nga? Du ñëpp la nag, mais jàpp bi daal buñ ko wañoon jàppale ñu, wala ñu xool bandi yi moom mën pour nga xam bandi yomb na. Waaw, moto bi lan ngay yëg, moto bi def trois personnes war nañ ko mën a dindi ci dëkk bi. Moto deux personnes moom mooy liggéey cak-cak. Boo déggee cak-cak, deux personnes la. Loolu moom bu fi jógee kon liggéey cak-cak du am. Loolu la.
Ay xale lañu, maanaam liggéey moo ñu dugal ci cag-cag bi, parce que mënoon nañoo dem defi leneen, mais comme que niñ ko waxee rek, régulariser moto yi loolu lu mën a nekk la. Waaye itam lu ci kaw loolu noonu dafa délai bi gàtt na trop. Ba pare nga xam ne nii tey da ngay dem wut rendez-vous, nga bëgg a dem service des mines pour nga ren foofu noonu, après ñu lay jox ay délai ba pare te yëf yi xaw naa compliqué quoi. Man ci sama xalaat bu gàtt, jàppoon naa ne ministre des transports ak ki nga xam ne mooy waa chambre de commerce ak mënoon nañoo waxtaan ak président bi ak ñu regrouper maire yi quoi. Kenn ku nekk ci gox bi nga nekk, mairie ba nga fa nekkal, ñu convoqué xale yi, ñu waxtaan ak ñoom, ñu jéem a xool nan la ñuy décentraliser affaire bi ba nga xam ne kenn ku nekk dina mën a am ci accès bi, dina mën a am ci régularisation bi. Comme ça normalement nga xam ne du am benn problème. Mais ñun ñëpp su fekkee dañoo nar a jël dem service des mines, nga nar a nekk foofu suba, peut-être njaboot gaa ngi lay xaar, ñii ay borom kër lañu, ñii seen yaay ñu ngi leen di xaar, ñii am na ñoo xam ne ñii dañoo feebar ba pare. Wax dëgg fa Yàlla, yëf yi métti na daal. Buñ ko gënoon yombal. Wala itam man it xalaat naa itam tey comme ñun ñii ay ndaw lañu, te maire bu nekk ci gox ba nga nekk, waa Guédiawaye mënoon lañ leen a bàyyi ak seen am maire, mu woo leen Grand Dakar que zalika naka noonu ñeneen ak ñeneen. Kenn ku nekk ñu ne ah moto yi kon ka demee na nii de, xale yi dinañ leen utal loo xam ne comme benn genre plateforme, ñu utal leen papier boo xam ne nii dina leen wane ne ñoom ay badge lañ, ñii kat ñooy def cag-cag chaque mois. Après ñu taxé leen ne leen lii ngeen di fay mairie bi. Bu ko defee ñoom waa chambre de commerce Ak ministre des transports ak président beeg mairie, bu ko defee ñu waxtaan ci loolu, parce que man daal loolu laa amoon ci sama xalaat bu gàtt daal.
Sànq nee nga compliqué na, jot nga jël rendez-vous wala ak lan moo compliqué ci li nga xam te moo di ci mbir ba nga jàpp ne délai bi xëy na du ci mën a mate?
Parce que da ngay dem fii, gars yi wutal la rendez-vous, wax dëgg fa Yàlla. Après buñ la dugalee fii ba jox la rendez-vous, après ñu laaj la somme bi, somme bi xaw naa dis nag, parce que la gars yi laaj nañu 80 quoi, te dis na trop, wax dëgg fa Yàlla. Ñun moom bëgg nañoo liggéey, bëgg nañu trop moto yi régulariser wu, parce que am ay plaque c'est loolu yoon la quoi. Parce que tey kuy def livraison war ngaa mën a am plaque, war ngaa am lu ñu lay xamee, loo xam ne nii tey alal jàmbur soo ko yoree, boo demee dinañ xam ne kii la. Mais yëf yi waroon nañ ko mën a gën a yombal. Ba pare affaire bi nekk na délai 3 mois, 3 mois yi gàtt na gàtt boo xam ne nii fi ngay lijjantee 80 000, ba pare bëgg a dem lijjanti permis bi fii, kër gi fii, tey nga am ku feebar, affaire bi métti na daal. Ñun daal ñoo ngi ñaan moom monsieur le président, moom ak ministre des transports ak ki nga xam ne nii mooy waa chambre de commerce, war nañoo mën a toog waxtaan ngir jàppale jeunes yi, parce que lii su dem su deñul, wax dëgg fa Yàlla, affaire bi dina gën a métti si ñun, parce que ñun lii rek lañ am pour liggéey. Gars yi ñu ngi fii chaque jour ñu ngi agressé nit ñi, te bu boobaa agression bi mën naa gën a bëri, wala gars yi wàcc sur le terrain comme gars yi niñ ko commencé def di ñaxtu, te bu boobaa Sénégal ak niñ ko commencé nii dara du dox quoi. Vraiment, nul n'est au-dessus de la loi nag. Ñun moom li ñu ñaan mooy ñu yombal ko, bu ko defee ñun ñëpp ñu mën a am accès ci affaire yi, bu ko defee yëf yi gën a yomb quoi. Wax dëgg ñu ngi koy sakku te ñu ngi koy ñaan, métti na trop ci ñun, parce que kenn ku nekk njaboot nga yor, kenn ku nekk kër nga yor, te kenn ku nekk am na lu lay xaar quoi.
Bon, moto buy daw moom da nga war a am kayit, da nga war a am CMC d'abord, dem miite ji. Boo fa jógee nga am assurance, yaa ngi may dégg, am sa permis, sol casque, sol chaussure fermée, loolu mooy yoon. Mais nag man li ma bëggoon tamit, ñi ki date bi gars yi avancé ko tuuti pour ñu mën a dem miite ji. Loolu la ñuy ñaan quoi. Dañuy ñaan nag bu nekkee mun na nekk, wasalaam, ba munul nekk, ah, ñu seet leneen lu ñuy def, parce que dëkk bi tamit metti na. Booy tamit liggéeyuñu, genn wàll gi nga gis fii yëpp, booy genn wàll gi yëpp ci région yi dañu jógee ñëw fii. Loo gis ñiy liggéey tamit dañ koy jël yóbbu ko seen njaboot, dundal ci seen yaay. Mais nag keroog maa ngi seetaan lu chef police bi wax, dëgg la, parce que tamit affaire bi dafa laaj xoolaat. Agression bi da ci am, jaayam dorog bi daf ci am, loolu moom lu am la. Donc tamit dañu war a xool kii ak kii, parce que tamit moto yi di daw nii bëri na, tamit accident yi bëri na. Yow munoo dawal, amoo assurance, solo casque. Yow ba d'abord boo solul casque, yow boo daanoo ba sa bopp tojee da ngay dee. Casque moom yow lay arrangé. Assurance en cas Yàlla tere, Yàlla tere, boo defee accident, assurance bi mën na la couvrir. Mais tey boo ko yorul, boo mbëkkee nit da ngay am problème, boo defee accident da ngay perte. Loolu daal laa leen mënoon wax.
Ñu bëri comme ni nga ko waxee sànq di laajte ngir ñu pousse délai bi, lan moo metti ci utum kayit bi ba xëy na nga jàpp ne du mën a yegg ci 3 mois yi?
Waaw, parce que tamit xam nga gaa yëpp bu ñu dajaloo service de mille day metti. Imaginel moto yi daw ci Ndakaaru gi yëpp, bu ñu xëyee yeewu 5 heures du matin nga yeewu pour dem service de mille, ñëpp bu ñu fa bokkee dajaloo day metti. Foofu laay waxee quoi. Donc ñu may gaa yi temps.
Ndaxte 3 mois yi moom dafa gàtt trop, dafa gàtt trop, te gars yi dañoo wax maye te affaire bi du maye. Ndaxte soo demee plaque, soo demee numéro bu ñu lay jox rek pour nga am rendez-vous rek, numéro boobu rek mën na la ak 10 000 crédit. Waaw, te instant yi moom am na ñoo xamante ne maanaam seen moto jarul 100 000 sax, bu ñuy wut kayit yoo xamante ne jege na 100 000. Waaw, gars yi moom nañu xool nuñ ko réglé. Waaw.
Foofu koppar la ñuy laajte ngir nga mën a.
Non, daanaka koppar la ñuy laajte foofu moom, daanaka koppar la ñuy laajte, ndaxte lu nekk moto yëpp su ku ci laal numéro boobu, ku ci laal numéro boobu daal day métti ci yow quoi. Sa di nga def 10 000 crédit te doo ko jot. Waaw, numéro bi day occupé, loo tax day métti quoi, waaw.
Lu weesu délai bi également, kon xëy na pour côté yombal aminu papier yi également, loolu xëy na am ngeen ci message bu ngeen lancé autorité.
Waaw, pour yombal ko moom mënoon nañ koo def ci kii rek, ku ne ak sa secteur rek, ku ne ak sa secteur ak sa maire rek ñu réglé ko. Waaye nii moom day métti trop. Waaw, 3 mois yi moom dafa gàtt.
Gars yi di wax ne 3 mois yi pour nga am ci carte grise ak permis, surtout côté permis bi, loolu également dafay doon jafe-jafe.
Côté permis bi moom dafa métti encore. Ndax côté permis bi moom, permis moto ñoo ngi wax 60 000, 60 000, 80 000. Waaw.
Surtout temps bi muy jël.
Ah waaw, te itam en plus dans 3 mois mënoo ci am permis. Loo tax en tout cas daal dañoo bëgg a teg moto yi daan daal. Waaw, man loolu laa gis.
Message bi ngay lancé autorité yi xëy na pour ñu gën leen ko yombalal, bu fekkee mën nañ yokk délai bi ñu yokk.
Ah, nañ ko yombalal rek, nañ ko yombalal rek. Saa yi moom wax dëgg fa Yàlla moom borom deux roues yi moom mer nañ, moom mer nañ nag, ñoo ngi noppi rek, mais wax dëgg fa Yàlla moom mer nañ, ñun ñëpp a mer.
Waaw, donc loolu li ñuy rafetlu la quoi, li ñuy rafetlu la secteur bi ñu nekk muy secteur cag-cag wala livreur. Donc ñu xool ni ñu ko organiser quoi, ba ñu xàmmee kan mooy kan quoi, kan moo ci bokk ak kan moo ci bokkul quoi. Loolu je pense que li ñuy rafetlu la quoi, ouais.
Délai bi nga xamante ne également joxe nañ ko, maanaam fii ak 3 mois, le 16 mars la délai bi war a jeex. Ñu bëri si yéen ñu nekk ci biir secteur bi di kaas ne loolu délai bi dafa tuuti, surtout ak papier yi ñu war a wut yëpp, ndax dina ko matale ci diggante.
Oui, je pense que bon, délai bi dafa xaw a court quoi, dafa gàtt trop. Donc il faut que ñu xool délai bi ni ñu ko yokkee quoi, parce que boo xoolee 3 mois gàtt na trop, ak papier yu ñu lay exiger yëpp daa xaw a bëri quoi. Boo xoolee mutation bi rek problème la quoi. Ba pare ñu war a laaj la, mën naa ne assurance bi sax nekkul problème quoi, mais mutation bi ak permis bi moo gën a nekk problème bi quoi, parce que permis tey boo doon ko passé rek minimum dina dépasser 3 mois quoi. Kon 3 mois yi suñu sañoon ñu xool ko quoi. C'est que ñun bañuñu ko régulariser secteur bi quoi, mais donc il faut que ñu xool délai yi ni ñu ko yokkee quoi. Waaw, loolu daal je pense que bu ko Sonko ak Diomaye defoon daal, donc dinañ gën a kontaan quoi, ouais.
Mais également lu weesu loolu, li nga xamante ne moo di secteur bi wax nga ko, mais xëy na loolu da leen di gën a arranger, surtout ñi nga xamante ne dañ si buruxlu di def yàkkat naka sudul noonu, également seen avantage la.
Oui, moo tax bi may door ma ni la secteur bi li ñu war a réguler la, loolu ñëpp d'accord nañ ci. C'est que fii parfois ngay toog rek nga gis moto bu tourné nii këf benn saagu nit, loolu ñun ñëpp constaté nañ ko, loolu dëgg la quoi. Moo tax ñu bëgg ñu daal di réguler secteur bi daal di, mais ñun sa bañ ñu réguler ñu, mais problème bi mooy délai yi moo court quoi, délai yi moo gàtt. Bu ñu sañoon tam Sonko mu ngi xaw ma ndax information bu wér la, xëy na yow journaliste yaa ma gën a am information bi, ñu ngi wax ne 3 mois yi ñuy jox kenn waruñoo jàpp affaire yooyu. Mais tey fi ñu tourné ñu ngi ñuy jàpp, fi ñu tourné ñu ngi continuer di jàpp booy quoi. Je pense que tam loolu fekkee ne que information gouvernement bi li ma leen di wax loolu, su fekkee ne loolu lu am la, seen information maanaam communication bi des na quoi. Parce que su fekkee dañoo wax ne waruñoo jàpp ba léegi ñuy continuer di ñu jàpp te 3 mois lu court la, ñu war a régler loo permis, carte grise, assurance. Je pense que loolu lu ñu war a xoolaat la quoi.
Donc selon yow 3 mois yi dafa gàtt, kon lan moo nekkoon app bi nga xam te moom nga yaakaar ne buñ ko ci daal di defoon app bi ñaata mois lañ mën a régulariser li nga xam te moo di mbir yooyu yëpp?
Minimum donc na nekk 6 mois. 6 mois bi ñu ko defee, képp koo xamante ni délai 6 mois bi wees na, li ñu lay laaj amuloo ko, su boobaa lépp lu ñu la teg ñun ñoo ci njëkk a d'accord. Parce que boo xoolee ñun ay patriotes lañ, projet bi dañ ciy xeex, kon ñii lépp lu ñu teg pour réussir. Donc boo xoolee rek, bon moto bi gis nga lii rek da lay wóor na ñun 100% patriote lañ, dañuy génn bagaar pour projet bi. Kon tey bu ñu nekkee ci lii, c'est que dëkk bi moo doxul quoi, moo tax ñu nekk cag-cag bi nii, ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax. Bi ñu sañoon ñu xool ay mesures yu ñu gën a accompagner quoi. Voilà, c'est ça.
Mais peut-être ñoom délai bi ni mu kuuree dina doon benn mbir moo xam te ne procédure d'urgence lay doon, maanaam papier yi xëy na ni mu waroon a yàggee peut-être du traîner noonu ci biir administration bi.
Non, procédure d'urgence je pense que yaakaaruñu ko, parce que boo xoolee service des mines boo yi fa jot a dem, c'est que dañu ne de plaque bi, je pense que su ma juumul 28 000 la ñuy wax quoi, ñi may ñu mutation bi. Mais plaque bi booy bi ñu demee 80 000 lañ leen laaj quoi. Waaw, ñi nga xam ne jot nañu dem 80 000 lañ laaj. Je pense que état bi il faut mu xool, am na lobby bu nekk ci biir quoi, am na lobby bu nekk ci biir quoi, parce que mënuñoo wax 28 000 booy jot a dem ñu leen di wax ay 80 000 quoi. Loolu dafa bari quoi. Il faut que tam information bi jàll quoi. Fekkee dafa am lobby ci suuf ñu xool ñu ci jàppalee quoi, parce que boo xoolee tam ay borom kër lañ, ay soutien de famille lañ, yoruñu loo xamante ni maanaam liquide la loo xamante ni tey da nga koy mën a génne li ñu lay laaj yëpp nga amandoo ko. Loolu mooy problème bi quoi. Su fekkoon def nañ ko délai bu xaw a sore, loolu yëpp dinañ ko mën a régler avant, mais si su waaw sur long terme, mais court terme bi bon dañuy am problème quoi.
Voilà mbokk internet yi, kon mu ngi noonu ñoo ko déggandoo ñi nga xam te ne ñoom ñoo di borom moto yi ci addu bi nga xam te ne daal dinañ ko addu jëmee ci li nga xam te ne moom moo di ci décision boobee autorité yi daal di jël, maanaam régulariser li nga xam te ne moo di secteur transport bi, surtout deux roues yi nga xam te ne ñoom ñooy daw ci biir dëkk bi. Ñoom ñu bëri si ñoom nag di daal di kon sàkku si ñi nga xam te ne ñoom ñoo ci autorité yi ngir ñu daal di gën a yokk li nga xam te ne moom moo di délai bi nga xam te ne moom lañ leen daggal, maanaam 3 weer yi. Ñu bëri si ñoom gis ne mbir mi dafa daal di gàtt déjà, te am na ay yenn jafe-jafe yoo xam te ne dañ koy daal di jànkonteel ci mbir moomee, lu si mel ne li nga xam te mu di délai bi nga xam te ne moom lañ leen wala bokk rendez-vous yi nga xam ne moom lañ leen di kaleel, lu ci dalee sax ci li nga xam woote bi ñuy daal di woote ngir ñu daggal leen délai. Waaye également buñ leen fixé les délai itam, délai bi nee nañu dafay daal di sori ba ci sax ñenn ñoo xam te nee nañu boo demee foofu nga xam ne moo di ca service de mine, am na ñoo xam te ne dañ leen fay fekk ca buntu ba ñuy sàkku si ñoom ñu jox leen xaalis ngir ñu mën leen daal di jàppale ci li nga xam te moo di ci utum kayit bile. Te ñu.
Ñu bëri si ñoom njortu nañ ne daal délai bi gàtt na gàtt goo xamante ne boo moywul li nga xamante ne moom moo di kayit yooyu yëpp duñ ko si mën a daal di matale. Lu si mel ne utum permis bi nga xamante ne daanaka ñu bëri si ñoom njortu nañ ne ci diir 3 weer dina ci jafe lool ngir nga ut ci permis ba mu mën a daal di génn, ak yeneeni mbir yoo xamante ne yëpp ñoom ñi lee daal di nañ ci àddu jëmee ci biir reportage bi yéen a ko déggandoo ak ñun. Kon lii lee lañ leen indiloon tey, ñu dem nag ci ay bërëb yoo xamante ne gis ngeen ko mu di yenn ci ay bërëb fii ci diwaanu Ndakaaru nga xamante ne ku si nekk si ñoom ñi nga xamante ne fekk nañ leen foofee àddu nañ daal di si jëmee. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax ci safoo bi, jox leen dig daje ba très prochainement ci beneen sujet. Jaa ngeen jëf, merci beaucoup.